Ko xamle muy ñaan tamit maire ba nekk foofule mu jox exportation yi ñu jël jox ko ñu leen ëpp doole fuuf. Dajaloo woon nañu foofu ca Thiès ngir waxtaanee seeni jafe-jafe. Ministère bi ñu dénk njënd ak njaay ne dina ci def ay jéego. Rawo ak 26 village yi ko wër, ñoom la ñu bëgg mooy ñu def leen ab commune. Jamono ji mbootaay bi jël xeex boobule yenu ko nee na diwaan bi bëri na ay mbir yu am solo yu fa nekk, waaye ba léegi rek ab ndóol bu méttee métti moom moo leen sonal. Loole lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko.
Boo demee si arrondissement yëpp def.
Ñetti liggéeykatu leeral yi faatu altine bi la weesu ci ab accident de la circulation ci yoonu Kédougou, tey jii ci suba lañ doon amal seenu levée du corps ca hôpital principal bu Ndakaaru. Ab naqar bu yaa moom moo fa am daanaka ci ñëpp ñi fa teewoon, muy ay naataangoo yu yëngatu ci wàllum tasum xabaar, mbokk ak ñoom ñëpp. Cheikh Diop mi ngi woon ci levée du corps boppule. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar bu wér, soxna Naata, maa ngi lay fay di nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ñu ni ñu ko waxee sànq rek, dafa mel ni tey jile tiis wi méttee métti lañ gis foofu ci hôpital principal bu Ndakaaru ak ñëpp ñi ñëwoon teew ci levée du corps bi.
Xarit, àndandoo, jegeñaale ak ñi nga xam ne itam c'est des collègues ñi fu ñu doon, ñi nga xam ne nag ñoom lañ doon liggéeyal, ñoom ñëpp teewoon ci li nga xam ne moom moo di levée du corps bi, daal di leen gunge ci li nga xam ne rek moom moo di seen kër gu mujj, soxna Naata. Waaye mel itam mbooloo wi nga xam ne takku nañu fa nag, ñoom ñëpp ku ci yëkkati kàddu rek mu mel ni seede yi benn lay doon. Ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Ousmane Ndiaye, Yoro Diallo ak itam Abou Amadou Sy nag, li ñu wax moom moo di ay nit yu baax lañu woon, nit yoo xamante ni fonkoon nañu seen ak liggéey, di ay jàmbaar yoo xamante ni des nañ ci xare yi, ñu di ay ñoo xamante ni doon yëngu ci wàllu tas xibaar, doon yeggee xibaar yi askan wi. Ginnaaw njiit bu réew bu Sénégal bi muy amal tournée bi, ñu des ci li nga xam ne rek mu di xare bi, di ay jàmbaar yoo xamante ni des nañ ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon jottali askan wi, soxna Naata.
Cheikh Diop, ci toolu xare bi la ñu ñàkkee seen bakken, mu di ay xale yu am jàmbaar. Seede bi benn la ci seeni mbokk ak naataango. Dañuy déglu ñenn ci ñoom ba léegi rek ci micro Cheikh Diop.
Bon, levée de corps wu ñetti journalistes yi nga xam ne ñoo doon ànd, muy Abou Sy, Yoro Diallo ak Ousmane. Donc mu nekkoon ay nit ñu baax, nit ñoo xam ne dañoo mës a joxe seen xol, seen xalaat, seen doole pour leeral tey. Maa ngi fàttaliku bu baax a baax, Yoro ak Ousmane ñoo nekkandoo woon le vendredi monument de la Renaissance ci occasion foire internationale des produits africains. Ñu doon couvrir événement bi. Bi ñu paree rek ñu ngi tooñante parce que le mardi démb waroon nañu am match de football. Et Ousmane dem ba présenté ma sa famille, sa femme, ses amis. Yoro bu ñibbisi woon si tournée bi la war a takk jabar. Donc pour dire que joxe woon na lépp loo xam ne warloo na ko soxnaam et tout. Donc ay nit ñu baax lañ woon, nit ñoo xam ne tey wax dëgg fa Yàlla dinañu manqué, parce que tey nga xëy gisatoo leen si rédaction bi, ça fait mal, parce que Abou Sy ba 7 heures du matin mu ngi dugal ay chapeau ci groupe bi. Donc ça fait mal. Et man personnellement ñàkk naa, parce que Abou Halpulaar la, séeréer la, et dañ doon takkinante très souvent ci rédaction bi. Moom rek moom a sañoon def loolu leen loo xam ne peut-être yeneen journalistes yi sañuñ ko, du fait d'avoir eu avec lui des relations yi nga xam ne tey ay relations yu jegeyantoo lañ. Di ko ñaanal Yàlla. En tout cas alxuraan nekkoon na lu mu bëgg trop trop. Mamadou Yoro Diallo également nit ku baax, Ousmane aussi bàyyi fi njaboot gu ndaw. Di ñaanal Yàlla rek, di leen ñaanal Yàlla en tout cas fi ñu nekk gën a leen fi ñu jóge. Wax dëgg fa Yàlla di leen jaajëfal bu baax a baax.
Abou Sy, journaliste bi nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam, 7TV la defee li nga xam ne moom mooy stage am. Foofu la njëkk a nekkee en contact avec le métier de journaliste. Ñeneen ñaar ñi, ñaari ndaw yi, xamuñu leen, waaye terewul ñu am tristesse bu mag a mag boo xam ne ressentir nañu ko, ndax ay nit lañu yoo xam ne dañoo wàññeeku ci suñu famille. Loolu nag moo waral tey ñu taxaw teew ngir jëmmal tristesse boobu nga xam ne am nañu ko, ngir rendre leen hommage, ndax kat ñoom dañoo daanu les armes à la main. Fa ñu demoon def seen liggéey moo leen fa yóbbu woon, accomplir seen devoir professionnel et citoyen moom moo leen fa yóbbu woon. Ndogal fekk leen fa. Xanaa rek ñu ñaanal leen Yàlla suñu borom xaare leen àjjana, te it di ñaanal seen waa rédaction ñu am force supporter douleur bi la.
Mi ngi noonu, Cheikh Diop, niñ ko gisee, ab naqar bu méttee métti ci naataangoo yi nga xam ne jël nga leen tey ci suba hôpital principal bu Ndakaaru. Seeni néew dañ leen di yebal ku ca nekk ak diwaan ba nga cosaanoo ngir mën leen jébbal suñu borom.
Noonu la de tëree, soxna Naata Mbaye. Ku ci mel ni Ousmane Ndiaye daañ ko denc ca sëkk yu Touba. Yoro Diallo moom daañ ko yóbbu fa nga xam ne rek fa la fekk baax, di diwaan bu Sikicoor. Abou Amadou Sy itam, ku nekk xam na ne waa Podor lañ, moom moomee nag daañ ko yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di ca Podor. Ni ki tey ji ñetti ambulance la ñu teg, ku ci nekk ak nag ak rek ca ambulance ba nga xam ne moom la ñu teg sa corps ngir rek daal di lay yóbbu fa nga xam ne fa nga fekk baax, fa nga xam ne say mbokk fa la ñu nekk. Soxna Naata, xanaa rek ñu di leen di ñaanal Yàlla, ndax itam liggéey ci jaamu Yàlla bokk, ndax bu fekkee da nga dem di jaamu Yàlla ba far suñu borom daal di la fay moom, loolu jar na sant Yàlla, d'autant plus que nit yi yëkkati ay kàddu yu rafet ci ñoom, daal di koy teg ci seen ay jëmm yi nga xam ne nekkoon nañu fii ak ñoom. Man par exemple, ku ci mel ni Abou Sy, korité bi rek ñoo ngi daje woon fi nga xam ne moom moo di grande mosquée bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru pour def yenn interview yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyeekoo foofee. Du ñu leen jege trop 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 trop, mais bu fekkee dem nga fi nga xam ne moom moo di hôpital principal, yëg di gis témoignage yi nga xam ne seen i ay jegeñaaleñ def nañu ko, du ñu def rek lu dul ñaanal leen Yàlla, waaye itam di ko jaale képp koo xamante nii rek yaa ngi yëngu ci rek li nga xam ne moom moo di métier tasum xibaar, soxna Naata Mbaye.
Jërëjëf Cheikh Diop, di ñaan kon suufu Podor, Ziguinchor ak Touba woyof ci seen kaw. Du ñàkk, Cheikh Diop, ci élément bi nga nar a def yeneen jotaayu xibaar tam dinañu waxaat ci ñàkkum kaaraange bi ñu nemmeeku ci tali yi. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Diop. Président Macky Sall mi ñu doon gunge ci ab tournée, ndax da doon dem Kédougou, moom démb mu nga woon fële ca diwaanu Kaolack. Ba mu fa demee, xool na chantier ngir yaatal aérodrome ba nekk foofu ca Kawoon. Am na ay kàddu yu mu fa yëkki, ndax ñi laale ci projet boobule, ñoom ab collectif la, ñoom ñoo ko teeru seenub jàmbat. Wax nañ ko ko moom njiitu réew mi, nee na leen semaine bii di ñëw incha Allah dinañ door jox leen seenub ndàmpaay. Mi ngi ñaax maire bu Kawoon ci boppam sax it mu tàmbale leen a jox ay parcelles foofu ñu nekk. Macky Sall ba mu ca noppee dem na it seeti yenn ci ay kilifa diina foofu ca Kaolack. Ibrahima Diame, Fally Gueye.
21h ci guddi la cortège yu président Macky Sall daal di yegsi ci aérodrome bi nekk en chantier bu Kawoon. Ci accueil ba nag amoon na ñenn ci collectif njaboot yi nga xam ni dañu tojoon seen kër yi bi ñu yaatal aérodrome bi de. Président de la République xamal leen ni nag dana leen andi seen ndàmpaay ni mu gën a gaawee.
Et je leur ai donné la garantie qu'au plus tard la semaine prochaine, le paiement des impenses.
Man mi maa leen garantir ne gën ka yàgg semaine prochaine daañu leen jox seen ndàmpaay, te bëgg naa tamit ki nga xam ni moom mooy meeru Kahone mu jox leen itam ay terrain, bu ko defee ñu mën a gaaw a tabax am fu ñu dëkk.
Afin que cet argent, ces indemnités puissent servir à reconstruire des maisons.
Juróom la ñu woon ci membre collectif 150 famille yi nga xamante ne ñoom la ñu impacté. Juróom yooyu de kon ñoom la président taxawaloon di waxtaan ak ñoom lu yàgg. Bi président defee annonce boobule nag, seen kanam yi fireeku nañ lool.
Déglu nañu bu baax, tontu nañu lu sedd suñu xol. Loolu lañ doon xaar ci moom, c'est tout ce qu'on attendait de monsieur le président. Mooy fajkati soxla yi, waaw, ñaanal nañ koy ñu nit.
Président de la République daal di xamle ni nag am na satisfaction bu baax a baax ci liggéeyu aéroport bi la. Bi mu fa jógee nag daal dinay jubal Medina Baye, ki nga xam ne moom mooy xalif bi di Cheikh Mahi Niass dalal ko, mu xamal ko ni nag dina def kéemtulaay kàttanam pour jàppale ko ci projet agricole yi nga xamante ni xalif bi jublu na ci. Bi mu fa jógee daal dinay wër kër kilifa yi diine yi fii ci commune bu Kaolack, dem na Léona Niassène, dem Léona Kaneen, jeexale nag tournéem bile ci Touba Ndorong.
Am na ab yéexite bu ñu nemmeeku ci tabaxum lycée technique et professionnel ba ca Sandiara, nekk ca département bu Mbour. Ministre bi ñu dénk wàll woowule di Dame Diop, moom nag jox na beneenu app ki ñu dénk liggéey boobule di Mbaye Faye. Nee na 6 weer la jox entreprise bi di CSTP ngir ñu jeexal liggéey bi. Lycée bi, chantier bi mi ngi door ci atum 2012 ba léegi. Ñoom ñi seq liggéey bi ñëpp demoon nañu foofu xool yëf yi fan la toll. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Teef yu ñu nemmeeku ci liggéeyu lycée professionnel technique bu Sandiara doon na li nga xam ni neexul Dame Diop. Li ni mel sax a tax mu sant liggéeykat yi ak entreprise bi ñu yeggali liggéey balaa weeru décembre bi ñu jëm.
Wax nañ ak partie yëpp, maîtrise d'ouvrage bi, délégué maître d'œuvre ak entreprise bi ak ñun ministère, que incha Allahu rabbi Décembre lañ bëgg lycée bi pare, ñu mën ko jébbal population yi. Entreprise wax nañ maîtrise d'ouvrage délégué bi ACBEP que mu def fii équipe boo xam ni 24 heures sur 24 la nekk, mook ak maître d'œuvre bi, ñu mën a superviser travaux yi nga xam ne moom la entreprise bi def.
Ultimatum boobu nag du bu njëkk, ndax chantier bi am na lu jege 9 at, waaye bii pa entreprise bi xamle na ni dina respecter délai yi.
Fii ba décembre lañ ñu jox, le ministre bi jël engagement pour jeexal travaux yi fii ba décembre. Da boo xoolee bâtiment yi, bu ci nekk am na fu mu toll, am na fu ñu bëgg mu yegg fii ak décembre. Incha Allah, bu ku nekk defee li nga war a def, yem ci def li nga war a def, incha Allah délai yi ñu wax ak engagement ñun yu ñuy jël si suñu wàll ci si suñu wareef, dinañ ko def, incha Allah.
Ci fàttali, xeer bu njëkk lycée professionnel et technique bu Sandiara ñu ngi koy amal ci weeru mai 2012. Liggéey yi ñu tàmbalee ko ci atum 2013, te buñ ko xaymaa lépp 8 milliards la. Lycée boobu mën naa jël lu toll ak 4500 ba ci 5000 ndongo.
Directeur général bu COUD di centre œuvre universitaire bu Ndakaaru am na ay jumtukaay yu mu jébbal pavillon yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ci misaal, pavillon S moom jot na lu toll ci 100 lal ak 100 matelas, ay chaise, naka noonu ay table. Am na benn commande bu ñu def ngir ay junni junni lal ñu indi ko yabal ko foofule ca campus universitaire ba. Maguette Sène di directeur général bu COUD lañ ciy déglu ci micro Habib Faye ak Modou Diop.
Matelas la ak lal ak table d'étude ak chaise. Objectif bi mooy étudiants yi ci seen biir chambre, campus bi ni muy toll yëpp, pavillon bu ñu ñëwagul nañ xam ne dañoo tàmbale ci S, waaye ñoo ngi dem ci pavillon yëpp. Dañoo bëgg d'ici décembre tous les pavillons ñu équipé leen en mobilier de cité bu bees tàq. Donc loolu mooy ambition bi. Lim bi xëy na commande globale bi rek lañ mën a tudd, muy commande bu am solo boo xam ne bii pour tout, pour campus yëpp la. Peut-être li ñu indi tey ci pavillon S, jotuñu jël temps wu évaluer ko, mais peut-être beneen yoon daañu jël temps def loolu. Mais dans tous les cas, c'est une commande globale boo xam ne bii c'est des milliers de lits et de matelas yoo xam ne yi lépp luy grande cité ak site extérieur yi yëpp lañ war a équiper.
Ñu dem ci diwaanu Thiès. Ferrailleurs yi nekk fii ci Sénégal ñoom am na lu leen metti. Nee nañ seen liggéey boobu la ñu yëngatu, ay jafe-jafe yu tar lañ ciy dund. Li ko waral bokk na ay licence yu ñu jox ay usines yu leen ëpp doole loolu ngir ñu jël ferraille bi di ko yóbbu biti réew, te moo ne ay junni junni ndaw ñoom ñooy liggéey ci banqaas boobule. Dañoo daje ca Thiès ngir waxtaanee seen i jafe-jafe. Jëwriñ wala boog ministère bi ñu dénk njënd ak jaay joxe na kàddoom ne dina ci jéem wut ay saafara ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop say latir.
Woon nañ ci région bu nekk ci réewum Sénégal, ñu leen di wax ay ferrailleurs, ñoom ñëpp dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon xool jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko seen ab liggéey.
Ferrailleurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp ñoo daje fii di waxtaan ci problème yi nga xam ne ñoo am ci secteur bi, ndax ku xam ferraille xam ni secteur bu am doole la, secteur bu am njëriñ la, waaye mi ngi rencontré ay difficultés. Matière bi mën nañoo wax ni jafe na. Léegi prix bi industriel dañoo ñëw daal koy teg ci kaw table bi. Léegi ñun fañ daan jëndee, nga xam ne buñ ñëwee ñoom dañu daan jox prix symbole parce que dañ leen di nettoyer. Léegi dafa mel ni industriel dañoo wëlbatiku doon ay jaaykatu ferraille. Tey bu ñu au lieu ñu yem ca la ñuy liggéey, léegi ñoom dañuy déclarer di jaay ferraille. Jafe-jafe yi am muy yoo xam ne nii dafa bokk ci wàllu sécurité. Loolu waxtaan nañ ci pour wut nan la ñuy sécuriser secteur bi, assainir ko ba nga xam ne kenn dootu fi def dara loo xam ne jafe-jafe lu jëm ci nguur gi. Te jafe-jafe yi ñu gën a jànkonteel mooy fépp fu ñu nekk di liggéey dañ ñu fay yëkkati sans pour autant ñu wutal ñu fuñ ne.
Samuel Ndione mi nga xamante ne commissaire aux enquêtes économiques la, teewal administration bu commerce, ne nag dégg nañ bu baax ferrailleurs yi, nee na de lii de nguur gi dina ci taxaw.
Ak ferrailleurs yi am na lu bëri lu jot a xew, te état foog naa ni chaque jour moo ngi wane ni mbirum ferrailleur soxal na ko bu baax te dina yokk taxawaayam.
Ñi ngi sàkku nag képp kuy ferrailleur ñu ñëw nag bokk benn kuréel, ñuy xàccandoo dóorandoo ba jafe-jafe yi ñu nekk de ñu mën cee génn.
Rao moom nekk fële ca bët gànnaaru réew mi ak 26 village yu ko wër bokk ci benn association. Ñoom la ñu bëgg mooy diwaan boobule ñu def ko commune, ndax dañoo seetlu ni ci wàllum taarix ak ay mbirum suuf ak lu ni mel, diwaan bi dafa am solo, waaye ba léegi dafa des ginnaaw. Ab ndool sax lay ndurool. Maguette Ndiaye moom moo jiite association ngir ñu def diwaan boobule commune, ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Chef lieu d'arrondissement yi nekk Sénégal ba Sénégal daj moo bokk si ñi nga xam ni waroon nañ leen mën def commune, ndax chef lieu d'arrondissement lañu. Mu nekk une autorisation, man mu nekk mu des pouvoirs déconcentrés ànd ak le pouvoir administratif, parce que boo demee si arrondissement yëpp fu ñu def commune, def fa kii nu mu tudd, sous préfecture wala arrondissement, Ñu lëkkaloo di liggéey. Loolu moo fi ñàkk. Comme moo fi ñàkk nag, jéem nañu fu nekk, taal bi uppoon nañu ko fenn fu uppoon nañu ko fu nekk, boor bu nekk manul jàpp. Ñu jëm beneen solution. Solution bi mooy lan? Boole doomu tund wi yëpp. Amul parti politique, ñun politique ñu, ñun développement la ñu xam. Nous sommes des acteurs du développement. Dàquñu politique yi de, mais dañ leen jéem ngeen ba tële, waaye may leen doomu réew mi, doomu tund wi, ak seen i xam-xam ak seen i moyen, ñun ñëpp ñu dajaloo. Amul imam, amul chef de village, amul association jigéen, képp koo xam ne daal force vive nga, ñu joxante suñu loxo, ñu taxawal mbootaay gi.
Ab benn jàngat bu Greenpeace génne démb benn fan ci weeru juin, ànd ci ak Changing Markets. Ñoom nag dañoo xamle ni ay kër yu rëy yu nekk fële ca Europe ñoom ñoo waral ba ay mbir yu doy waar di am fii ci Afrique, rawatina ñiy jaay ay farinu jën ak huile de poisson ci Afrique sow jant. Étude boobule ñu ngi ko duppee Nourrir un monstre, naka la ay industrie yu bàyyeekoo fële ca Europe di sàcc daanaka li nga xam ne waa Afrique moom la ñu war a dundee. Jàngat boobule mu ngi wane ni ay toni toni ton, daanaka lu jege sax million ci ay jën yu ndaw yi ñuy napp fii ci réew mi moom la ñuy jëfandikoo. Du ñàkk ñu ànd ceeg Chérif Dia mi ñu ci defal ab jàngat ci kanam tuuti. Chérif Dia nee nañu élément bi noppi na, kon ñu dem xool rapport boobule tukkee ci Greenpeace, mu ànd ceeg beneen ONG.
Ci Greenpeace ak Changing Market, rapport bi lim xamle mooy waa bitim réew dañu ñëw fii napp lu toll ci xaaju million ci ay jën yu ndaw, yóbbu ko def ko farine di ko dundalee seeni mala.
Greenpeace ak Changing Market dañoo produire benn rapport démb 1er juin 2021 buy wane nan la industrie européen yi di jëlee suñuy jën di ko produire farine de poisson ak huile de poisson pour dem dundali ci seeni mala. Donc jàpp nañ ni environ un demi million de tonnes de poisson la ñuy jël chaque année ci géej gi en Afrique de l'Ouest pour produire ci farine ak huile de poisson pour dem dundali ci seeni jën foofu noonu yeneen mala.
Ci rapport buñ génn, ñoom waa Greenpeace ànd ceeg Changing Market wax na ni rek yooyee réew at mu jot lu toll ni Mauritanie lim ci ñàkk bari na. Sénégal ak Gambie it seenam réew dafa mel ni amul doole jun mën a xeexee lii.
Boo demee Gandiol wala nga dem Kayar, tey coow li mi ngi fa. Boo demee Mauritanie pareil, boo demee aussi Gambie, nit yi ñu ngi coow ak usines yooyu noonu. Dañoo jàpp ne tey dañu war a privilégier loo xam ne nit yi moom la ñuy lekk que ñu jël suñuy jën di ko dem dundali jee ay mala alors que nit yi soxla ko fii nii.
Li nag li mën a jur ci gàllankoor buñ sukkandikoo ci Greenpeace bari na, rawatina wàllu xiif di naan sécurité alimentaire mën na koo indi, ndax réew yooyu ñu bëri ñu ngi dund ci wàllum jën.
Jën yooyu nit yi war dañ ko mën a utiliser fii en Afrique. Xam nañ ne actuellement jën manqué na manqué goo xam ne jën googu soxla nañ ko en Afrique de l'Ouest pour dundalee ko ay nit. Jàpp nañ ni industrie boobu dafa war a arrêter en Afrique de l'Ouest parce que tey boo xoolee industrie boobu noonu am na impact yu grave ci environnement, mais aussi ci dundu nit, ci santé nit yi.
Ñaawteef yi waa bitim réew di def ci géej yi ci Afrique rek tax na groupe de travail bu FAO génne woon nañ ab bataaxal xam ni ne faaw rek ñu wàññi ni nappee jën yi, su ko deful kon xiif mën naa yoot yooyu réew.
Jërëjëf Chérif Dia. Ci wàllum cosaan ak aada, xam ngeen ni ñaareelu édition foire internationale produits africain mi ngi am fii ci Ndakaaru, mu di ab buntu ci artistes yi ngir ñu mën a wane li ñu def ba noppi ak mën koo jaay. Loolee di tukkee ci benn liggéey bu plateforme Bay Sa Waar def fii ci réew mi. Artistes yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ni Covid 19 bi li mu indi ci ay loraange ca ñoom, lii dinañ ci mën a lenqaliku as tuut. Ibou Diouf ak Abdoulaye Diallo dem nañu foofu def ab visite reportage.
Ñu bëri ci ñoom jóge fii ci réew mi, ñeneen ñi fekk baax bi ci réew, ñu ñëw ci bile foire ngir jaay li nga xamante ne loolee la ñu liggéey. Bokk na ci ñoom nag artistes yi nga xamante ne ñoom tamit ñëw nañ ci xew-xew bi ngir fësal seeni ay création.
Tey lu si mel ne foire yi daf ñuy jàppale, gëj na am na parce que gëj nañ génn parce que Covid bi moo taxoon, mais instant ñi si foire bi yàggul nag, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax, dëgg fa Yàlla, parce que fii moom moo gën fële.
Genre foire yi kii chaque mois war na am, genre foire yi chaque mois bu ne rek war na am, ndax ñu wane lu ñu yor. Ñun suñu œuvre dafa làqatu, mais kenn dàq ñoo liggéey lii. Chaque mois rek war nañ ko def fenn, ndax kii def lii tey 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 nii dimbale ni ñu bari.
Foire internationale des produits africains, ñeneen naan ko FIPA, ci lëkkaloo waa Monument de la Renaissance ak plateforme bi ñu duppee Bay Sawar, ñoo jagleel artistes yi Xew-xew.
Liggéey nangu nañ ko, mën nañ ko, mais lu tas suñu œuvre moo ñu manqué fépp nag si partout, ndax boo seetee ba seet amul kenn koo xam ne rek suñu œuvre tas na si te ñu nekk si kaw kenn dàqu ñu liggéey.
Remercier femme bi aussi bu baax si li mu def nii tey quoi, parce que yombul, parce que lii si état lañ ko doon xaaree quoi, pas une personne boo xam tey jii moom moo koy def quoi.
Ñu ne nag liñ ci jublu mooy fexe ba li nga xamante ne loolu la ñuy liggéey ci wàllu cosaan ak aada ñu fësal ko bu baax a baax, fexe ba client yi mën a ñëw jëfandikoo li ñu mel.
Koo jox sa kat mu ne mais yow fan nga ne Soumbédioune nga ne, mais lii yëpp am na fa, mais tey nii borom foire bi dañ koy sant di ko gërëm.
Ñu yokk surtout jour yi quoi, parce que jour yi dafa gàtt tant puisque instant tamit seer na quand même.
Foire internationale des produits africains ñaareelu édition bi ñu koy amal ca Monument de la Renaissance. Waa plateforme Bay Sa War ne dinañ def kem kàttan ngir artistes yi seen liggéey ñu mën a def kem kàttan ngir jaay ko askan bi.
Ca Toubacouta moom, juróomeelu festival bi ñu jagleel diggante Gambie ak Sénégal ñu duppee ko Ñoomi Badia, ay junniy junniy nit bàyyeekoo ci Gambie, Pakao, waaye it Casamance ñëwoon nañu bokk ci ñaari réew yi muy Gambie ak Sénégal, ñoom ñoo koy def. Liñ ca nam mooy ngën a fexe ba dëgëral lëkkaloo bi dox diggante ñaari réew yooyu le, ndax booy xool ci wàllum cosaan ak aada lu ci bëri ñun ñoo ko nduroo. Reportage foofu Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Xeeti xumbute yu bëri gis nañ ko lu tollook 3 fan ci commune bu Toubacouta ak li ko wër. Jàmbadong bu soose yi, ngoyaan bu Saalum ak itam ngel yu séeréer yi. Ñi teewoon nag ci festival Ñoomi Badia bi fecc nañ ci ba doyal, kontaan ci itam. 5 at a ngi nii nag Sénégal ak Gambie di organiser festival bu ni mel.
Aada ak cosaan mun naa dimbale diggante Gambia ak Sénégal gën a ratax, am jàmm bi gën fee sax ak nit ñi itam gën di liggéey am pour yokkute ñaari réew yi si ñun aada ak cosaan.
Lu ëpp 30 artiste sénégalais ak ay gambien ñëw nañ foofu ca festival ba wane fa seen bopp. Ki nga xam ne nag moom moo yor kàddu gouvernement bi te itam di ministre des collectivités territoriales rafetlu na li ñu organiser activité bu ni mel. Moom Omar Gueye nag ni xeetu xew-xew yu ni mel day wane ni rek Sénégal ak Gambie jàmm rek moo nekk seen diggante te daanaka benn lañu.
Festival bi am na njariñ, dafay boole ay dëkk muy Gambie ak Sénégal. Suñu ñaari président yi ay mbokk lañu, ay xarit lañu. Suñu ñaari peuple yi ñaari dëkk la wante benn peuple la. Moo tax liñ fi gis dal na suñu xel, ndax culture dafa am solo ci askan.
Aada ak cosaan nag dafa ànd loolu ak tourisme. Festival Ñoomi Badia bi firndeel na ko, ndax buñ sukkandikoo ci maire bu Toubacouta nee na bokk na ci li nga xam ni moom mooy gën a développé tourisme bi foofee ci commune bu Toubacouta.
Daaw bi ñu defee évaluation yi, ça nous coûtait à 250 millions à 300 millions, parce que festival bi une semaine avant da ngay gis hôtel yëpp dañuy fees ak ay réservation, te Toubacouta a presque trois grands hôtels et presque 19 campements et des résidences. Loolu bu amee ci dëkk dafay andi koom-koom d'abord, day andi yokkute encore ci dëkk bi. Kon defuñ festival culture fecc rek ak ree, dañ def festival économique maa loo xam ne day booster tey économique Toubacouta.
At mu jot nag daanaka limu nit ñi nga xam ne ñoom ñooy teew ci festival bu ni mel day gën di yokku. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy organiser ne dañoo bëgg mu nekk festival bi gën a mag ci Sénégal bi.
Été bi daanaka egsi na ba noppi, te ku ko wax nag xam ne plage yu Sénégal dafay fees dell ak nit, ba tax tey ñu dem ca Pointe des Almadies def ab reportage. Ñi ñëw foofu di fa féexlu, waaye tamit ñu fay lijjanti seenub business bëri na. Ci beneen wàll it bu ñu fa nemmeeku mooy quartier la boo xamante ni ñi ay borom daraja ñoom ñoo fay dund. Ci beneen wàll wi am na ñoo xam ne it daanaka dañuy taqale seenum dëkkandoo, yenn saa yi dafay tar loolu. Ñu ànd ceeg Abi Faye, Modou Diop ci ab reportage.
Doon barab boo xam ne ñàkk a xam bariwut bu baax. Fii mooy Pointe des Almadies. Ñenn ñi sax, rawatina jigéen ñi toog, jàppee ko seeni aljana.
Ñun dañuy def journée travail maison, du coup da ciy baax tuuti yenn saa yi. Xam nga, tu peux pas toujours bosser, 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 nga ñëw des fois ak sa copine toog.
Changer environnement, parce que toujours da ngay nekk ci même place bi, da ngay bëgg découvrir yeneen vibes, nekk ci yeneen onde.
Ca presqu'île du Cap-Vert la nekk, Pointe des Almadies moom particularité boppam la am.
Y a la plage en tout cas buñ ne à nos jours nag moom am na ñu bari ñoo xam ne ñii riir bi ñu fiy ñëwee ak yooyu aménagement, les grillades, tubaarkàlla, gis nga plage yi, nos femmes, braves femmes avec les fruits de mer, Ni ñu ñëwee ñoom itam occupé place yoo xam ne gis nga te ni décor bi ñu fi def, macha Allah, rafet lool.
Tey fii li fi gën di yëngu bokk na ci wàllum koom. Site bi xar kanam gi dafa soppeeku bu baax, mbégte des na ko fi am, say business des nga ko fiy def, lu ne mën nañ ko fi gis.
Débarqué fii ci gaal yi, moom la ñu yóbbu foofu glacé. En même temps dañuy jaay, ñuy jaay marché, gars yi ñëw fii di jënd jën Almadi kay laay Almadi ay parasol. Waaw, parasol yaa ngi nii, parce que booy noo yor parasol yi, moom lañ fi liyee parasol. Soo ñëwee mën na la tegal taabal ci plage bi comme ni nga gisee nii.
Mooy coach foofu, comme oto bu ñëwee dañ koy dugal ci garage bi, wax ak ñoom ne leen bu ngeen bëggee ay lakk jën, xam nga am na ngeen ñëw ñu dalal leen, xam nga gars yi dañuy d'accord, parfois duñ d'accord.
Ci biir gox bi ñu ne sax quartier résidentiel la. Ña fay yeewoo bari na lool. Des nañ fi gis askan goo xamante ni itam seeni loxo daj na seeni ginnaaw, am ñoo xam ne sonn nañu. Seeni dëkkin xaw a metti taga témbe ba tax ñenn ñi sax gis ne dañ leen di xaw di daw léeg-léeg.
Jërëjëf Abi Faye. Dañuy wax ci xibaaru biti réew, rawatina ci Mali. Ginnaaw CEDEAO, Union africaine moom moo jël ay dogal jëmle ko ci Mali, ndax dañ leen a ajandi ci seeni instance. Waaye li ñu gis mooy amul benn daan bu ñu teg ci kaw ñi ngànk réew mi jamono jile, ci jamono joo xam ne Mali mu ngi xaar ab premier ministre bu bees ñu tabb ko. Mission Nations Unies ca Mali di MINUSMA moom xamlewaat na ni tey la gën a taxaw ngir liggéey ak CEDEAO ak Union africaine ngir ñu fexe ba réew mi wàccoo waat ak constitution ba, maanaam ñu am njiit mu réew, waaye it ñu wàccoo ak délai bañ fa teg ngi muy benn at ak genn wàll def ay élection foofule, mu di élection législative ak élection présidentielle. MINUSMA ne ñi nga xam ne moo di njiitu réew ma woon ak premier ministre ba woon te ñu tekki seen nombo tànk, nañ leen a bàyyi ñu génn féex moom seen bopp. Fileeg boobu nañ ko waxee léegi rek, Mali ba léegi mu ngi xaar ab jëwriñ bu njëkk, benn fan ginnaaw kon ba président ba woon Bah Ndaw ak Moctar Ouane, premier ministre bi woon, ñu tekki seen nombo tànk. Colonel Assimi Goïta jël dogal tabb boppam ne mooy njiit mi jamono ji. Nee na poste premier ministre nag ñam ko nar a jox mouvement M5 la. Ka ñu tànn ñoom waa mouvement M5 mooy Choguel Maïga. Dañuy xaar rek ñu ne ñu officialiser ko, waaye ba léegi ñu ngi xaar Mali am ab jëwriñ bu njëkk. Dañuy dalal léegi Mamadou Mohamed Ndiaye ci li yëglekaay xëyee tey jile.
Pénal jommi nañu. Les Échos nañu Baye Modou Fall di Boy Djiné moo leen jommal ginnaaw ba mu évadé keroog ca kasob camp pénal. Dogal bi kilifa yi gàllo kaso réew mi njëkk a jël moo di dàq Baye Ale Konté ma jiite woon kaso bu camp pénal. Ministre de la Justice, garde des Sceaux moo jël dogal ba démb. Journal Les Échos dolli ñu ci ne ku ñu naan inspecteur Omar Diop moo ko fa wuutu. Moom inspecteur Omar Diop ba fii moo ne woon directeur ressources humaines bu direction administration pénitentiaire. Leneen li journal bi dolli ci yëf yi moo di nee nañu enquête bi ñu def ngir xam ana ci yenn anam la Boy Djiné évadé woo. Enquête boobee fa ñu ko gën a jëmale moo di ndax du ci biir kaso bi lañu ko dimbalee ba mu génn. Source waa nañu moom Boy Djiné rëccëm gu mujj gi bari na ay leesoxul ci am yoo xam ne même ñi mas a liggéey ci kaso sax yëf yi da leen a ëlëm. Bi ci njëkk moo di quartier haute sécurité nan la mën a amee palanteer bu ubbeekoo ci mbedd ba Boy Djiné di ca mën a yooru buum di wàcc, ndax quartier haute sécurité détenu ba ñu fa yóbbu sax bu ñu ko génneewoon ab cellule am waruta mën a gis asamaan si. Ñaareel bi di garde ba fa newoon, ci lan la newoon ba Boy Djiné romb ko fa évadé te yëgu ko? Moom Michael Scofield bu Sénégal di Boy Djiné, La Tribune mi ngi ñuy wax plan ak pexe yi muy faral di évadé bu fu ñu ko tëyee mu dem yoonam. Lat Grand Ndiaye di agent GMI bi ab wata mbëkkoon ci contrôle routier ci diwaanu Tëngéej ba mu faatu, journal Libération xëy na ay xibaar yu yéeme yu mu jële ci enquête ba ñu cay def. Ci la ñu xamee ne xale bi doon dawal oto bi mbëkk GMI bi, moom xale boobee góor la, amutoon permis. Mamadou Diop la tudd, élève la buy def première, 19 at la am. Leneen li leen feeñal ba tax enquêteurs yi dox ba yegg ci ñoom moo di ci ñoom xale yi newoon ci oto bi daf ci am keneen ku ñu naan Mansour Diop dip élève seconde. Ay cahier de cours am la fàtte woon ci wata bi. Cahier yooyee bokk na ci li gaañu topp ba yegg ci ñoom. Wata bi ñu yoroon ba mbëkk ci gémi bi, Libé mi ngi ñuy xamal ne ab BMW la. Enquête ba moo feeñal ne CMC ba baaxul, contrat de location ba baaxul, yépp ay faux lañu. Ki leen luye woon woto bi di Cheikh Tidiane Dieng ak transitaire yi génnee wata bi ñu naan leen Seydou Koné ak Pape Demba Wade, Libé nee nañu ñoom it yoon téye na leen. Ñu téye xët mu njëkk L'Observateur, xooli fa beneen xibaar bu yéeme. Benn tubaab bu jigéen buy war a toll ci 27 at, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fekk mu faatu ca Tivaouane Peulh ba ñu sànni ko ca filaawo ya. Fekkee nañu ko ak ay gaañu-gaañu yu bari ci bopp bi, ay gaañu-gaañu ci loxo yi ak it ay gaañu-gaañu ci wet.
Gi xibaar boobeet mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Seydou Guèye mi ngi ci xët mu njëkku Vox Populi. Ay tontu la fay indi jëmee ko ci wujji Macky Sall yi ŋàññi ak a dinga tournée économique bi muy def. Ministre porte-parole, coordonnateur communication bu présidence de la République xamle fa ne saafonte gi ñu gis ci diggante président Macky Sall ak askan wi dafay wane ne nit ñi kuy liggéey la ñuy àndal. Seydou Guèye ne sagar yu xonq di brassard rouge yu ñu ne moom la ñu teeroo président Macky Sall ca Koumpentoum, ba mu fa jaare sagar yu weex yi ñu ko génneel ba mu dëppee jaaraat fa fay na ko. Honorable député Fanta Sall bu Koungheul feelu Seydou Guèye ci Vox Populi. Député Fanta Sall, la lionne du Bambouk, mi ngi leeral ci journal bi ne xeexoo, xiiroo, ŋaayoo yi am ci Koungheul keroog ba fa président Macky Sall ñëwee, loolee jógewul ci opposition bi, jógewul it ci askan wu mere président Macky Sall ni ñu koy waxee. Waa APR ci seen biir ñoo doon xeexoo ak di xiiroo ko ŋaayoo. Député Koungheul bi def lu rëy ci mobilisation keroog bi ne ay nit yu mënut a nangu loolee ñoo jël yeneen i nit xambu leen ngir ñu xajamal seenub liggéey ci nganu président gi. Président national di Macky Sall ci Soleil national. Ubbil yéenekaay bi. Ay d'apport ba ñuy def ca kawoon, askan wi am lu ñu yàqule ca chantier yi. Journal bi mi ngi ñuy xamale impensier dinañ leen fay semaine bii di ñëw. Ñu ñëw ci élection locale yi ñëw. La Tribune bind na ne Benno gi président Macky Sall bëgg ci waa Benno Bokk Yaakaar ba tax mu wax ko di sàkku ci militant yépp ñu demeek liste Benno Bokk Yaakaar yi. Loolee yéenekaay bi nee nañu du yomb, ndax bari na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg moo di doon maire ca gox ba ñu dëkk. Macky Sall bu réglé loolee bu nuppi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne am na leneen lu koy xaar, mu di recommandation yi nga xam ne mission d'audit fichier électoral 2021 gi def na ko, mu di indi ay joyandi ci rëq-rëq yi am ci fichier bi. Yéenekaay bi dañu ñi fara ci société civile gi ci réew mi ñoo ngi sàkku ci état bi mu jublu ci loolu, jëmbat ci te nu mu gën a gaawe. L'Observateur nañu société civile gi yamuñu foofee ne lu jëm ci rub falu dara ci réew mi ñu xañ Khalifa Sall ndax am lante gu mu am lante ak yoon. Mbir moomee société civile gi nee nañu dañuy jóg gàddu xeex bi xeexal ko Khalifa Sall. Ku tudd xeex sam xel dem ci lamb, nañu dem ci sunu lamb. Le Don King de l'arène di Gaston Mbengue, journal bi nee nañu tojati na fi, taxawal na ay revanche yu amateur yi yàkkamti woon. Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 Eumeu Sène borom tay Shinga, combat boobee Gaston Mbengue taxawal na ko. Bombardier Eumeu Sène, Gaston Mbengue tëgg na ko.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mamadou Ndiaye noppi na. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar. Li xew ci biir internet bi ci kanam tuuti lay doon, incha Allah, ak yow.
Maa ngi lay fay, soxna Naata, di nuyu téléspectateurs yeeg internautes yi nga xam ne ñu ngi waaj heure bu baax bi. Boo jeexalee rek ñu ñëw. Tey nag dinañ waxtaanee li nga xamante ni Facebook ak Instagram jël nañ ko comme décision, mooy mbirum like yi nga xamante ni dañ ko bëgg a dindi. Dina am ñu muy sonal nag, mooy influenceurs yi, yeneen ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci internet ak réseaux sociaux.
Ndax lan ma ne ci nombre de like yi ñu am.
Nombre de like yi léegi décidé nañ ni mën nga ko masquer. Xam na bu njëkk ba ñëpp dañ doon xool looy njëkk a xool wala saytu ci benn post wala dara mooy ñaata nit ñoo ko xool wala ñaata nit ñoo ko liké. J'aime boobu nag léegi Facebook indi na lu bees moo ko Instagram, mën nga ko masquer.
Ñi ciy loru dinañ bëri. Mamadou Ndiaye ci kanam tuuti dina ko yaatal, incha Allah. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, mbokk yi ci seetaan bi. 19h30 incha Allah yeneen xibaar. Ngeen yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.